Kon ba tey, mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye di leen jaajëfal ci suivre bi ngeen ñuy suivre, ci topp bi ngeen ñuy topp saa su ne, ndax information yu wóor, yu leen yu leer yi ñu leen di jox fii ci Allô Sénégal. Dañ daan wàcc daanoo ci gën a gaaw. Fii lañ jëm si woon boobu ba léegi. Ki nga xamante ni sénégalais ñoo ko doon laaj à chaque fois pour muy génn, muy soxna Abibatou, la grande voyante. Dama naan moom moo dàq gis gis, muy grande voyante, waaye tamit nekk koo xamante ni ay saraxam du laal suuf. Kum saraxeloo nga daw gaaw def ko, ndax xam njariñu sarax. Waaye tey dañ koo seet si, ndax dafa am lu mu gisoon, ñu yegg si ci, ñu waxtaan ak moom ci actualité, lu ci mel ni ndeysaan oto bi nga xamante ni gendarme yi defoon nañ ko, def nañ ci choc. Dinañ ci waxtaan ak moom, waaye dina ci def ay révélation gannaaw ba jàmmaarloo yi nga xamante ni amoon na, gendarme yi tamit am nuñ ci taxawee woon. Waaye dinañ waxtaan ak moom ci xew-xewu jamono. Le président Ousmane Sonko ba léegi mi ngi tëdd ci lalu hôpitaux yi. Ki nga xamante ne moom mooy avocat maître Clédor Ly, évacué nañ ko fële ca France ngir mu faju. Waaye tamit photo yi ñu gis, moom tamit génn na leeral ne photo yi dëgg la, moom la, waaye tamit dafa nekkoon Algérie di xaar vol. Soxna Abibatou dina ci def ay leeral, dina ci def ay révélation. Waaye soxna Abibatou duñu daaneel ak moom mukk te waxtaanuñu gannaaw bañ ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci ki nga xamante ne moom mooy maire Point E, buy maire Pala bu du le maire Pala Mba Pala Samb mi nga xamante ni génn na àdduna. Soxna Abibatou dina ci wax, waaye tamit nañ waxtaan ak moom ci xale yi nga xamante ni boobu ba léegi ñi ngi jàmmaarloo ak takk der yi. Soxna Abibatou gis na réew mi, gis na avenir u réew mi, waaye tamit gis na réew mi fi mu jëm balaa 2024. Waaye tamit li mu gis tey faaw mu wax ko. Mi ngi koy wax ci kaw, mi ngi koy wax ci suuf boobu ba léegi, mi ngi junj sénégalais boobu ba léegi. Tey soxna Abibatou dañoo soxla mu génn wax ci kaw, sénégalais dégg. Balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Soxna Abibatou, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Allô Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, macha Allah, di leen jox seen wàccuwaay, di amati contentement lool, macha Allah, si ñëw bi ngeen ñëwaat dalalaat soxna Abibatou. Di ñaanal samay ñaari waajur, bu góor ak bu jigéen, di ñaanal sama borom kër, di ñaanal kilifa diine, di ñaanal kilifa aaday, macha Allah, di ñaanal fépp foo xam ne rek soppee soxna Abibatou mu ngi fa. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaanal tamit suñu mbokk chrétiens yi. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Abibatou, macha Allah, defati nga sa mënin ci nuyoo bu dal, nuyoo bu jekk, waaye tamit nuyoo bu am yar. Waaye fi may njëkk ci waxtaan bi rek moom mooy nga jaale wala tamit nga yëkkati ay kàddu njàll ci sa tur, ci turu Allô Sénégal, ki nga xamante ni moom mooy le maire Point E, di le maire Pala Samb mi nga xam ne moom moo génn àdduna léegi.
Waaw, maa ngi koy jaale Pala Samb, maa ngi koy jaale, di jaale Sénégal yëpp, macha Allah. Di jaale ay mbokkam, mbokki biiram, mbokki biteem yëpp, ndax macha Allah, jullit bu génnee àdduna rek, yaakaar naa ñëpp ñooy bokk tiis bi, bokk matit métit bi. Maa ngi masawu ay mbokkam, macha Allah, di masawu population Sénégal yëpp. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana ci barke yonent bi te yéexe ñu. Yàlla na bàyyi ñi mu fi bàyyi, Yàlla na leen Yàlla may xolum muñ. Macha Allah, te Yàlla na fa dégg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna Abibatou, fi may jàll balaa actualité bi, ndax actualité li nga ciy wax dafay am solo lool ba sénégalais dañ koy xaar. Mënuñoo wax ak yow te waxuñ ci seet. Duma wax sax seet, soxna Abibatou seetatul, dafay gis. Da ngay tëdd di gis, da ngay xool nit wax ko soxlaam, nit tollu fu ne yónnee la turam ak turu waajuram, nga wax ci loo xamante, nga wax ko loo xam du dañ. Soxna Abibatou, ci seet laa bëgg tey nga waxaat ma ci dara.
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Sama diggante ak seet. Amaana bu ma fi toogee di ko wax, macha Allah, kon suba fii la ñuy fekkaat. Ndax toujours dama naan leen nit day def lu mu mën. Dama ne man bi ma nekkee xale ba tey, tout tànk ba tey, dama seet. Macha Allah, ba pare donn ko. Xam nga am na loo xam ne day nekk don si yow. Man seet dafa nekk don si man. Macha Allah, nekk loo xam ne bi ma nekkee tout tànk ba tey ma ciy def lu doy waar, Lamine.
Est-ce que.
Wallahi azim, des fois damay seetal nit ba nit ki day taxaw ne yow mii, est-ce que jaayuñu ma la si yow? Wala nit ki day taxaw ne ma est-ce que soxna Abibatou, yow mii nit nga? Ma reetaan. Mu ne ma yow da ngay gis loo xam ne macha Allah day mel ni yow dañuy toog ak yow. Du benn du ñaar, sant Yàlla, nit li ngay liggéey da nga ko war a mën. Man macha Allah tatonew ma. Liggéey boo ci tatoné rek, macha Allah, li nga ci bëgg di nga ko doo ci am. Soxna Abibatou tatonewul, soxna Abibatou tappalewul, soxna Abibatou macha Allah daal mën naa li may def.
Soxna Abibatou day seetal nit ba muy jooy.
Bëri na.
Du jeex du xaaj, toujours ma wax la loolu. Des fois damay seetaan nit ba mu naan maa doy na, doyal nañ, bu fi yemoon sax mu neex.
Allahu akbar.
Liggéey mën ko moo wóor. Taxaw ne wóorul.
Lool.
Lépp looy def rek na nekk ci loo xam ne dafa nekk don si yow, te man seet don la ci man, macha Allah, mën naa ko lool. Nit du fëgg dënn, waaye macha Allah, Yàlla mu ngi ma ciy suturaal, di ma si jàppale.
Da ngay wax nit ki li ñëwagul, wax ko li muy dund léegi, ba wax ko sax loo xam ne dépassé na ko.
Alhamdulilah. Sant Yàlla. Nee naa la soxna Abibatu, bu ma la seetalee, soo moytul keneen dootu la seetalati. Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ndeysaan.
Du ma fëgg dënn, du ma ne man la man la. Toujours dañu naan man la, nit du naan man la man la, dañuy xaar ba ñu ne yow a yow a, te yaakaar naa Sénégal war gën yëpp. Képp d'accord nañ ne soxna Abibatu la.
Waaye dafa am loo xam ne dama ko seetlu. Sénégal bëri na ñoo xamante ni foo romb gis leen ñu génn ne nañ def saraxu nangam, nañ def saraxu nangam, waaye kenn dootu leen déglu. Li ko waral mooy saraxu soxna Abibatu la ñëpp di xaar. Lan moo waral loolu, soxna?
Sant Yàlla. Li ma la wax rek, nee naa la soxna Abibatu lépp lu muy def dafa am fu mu ko teg.
Moom nga réew mi de.
Man nekkuma di wax macha Allah pour bëgg wax. Nekkuma di wax rek pour am envie parler parler, déedéet. Man lépp lu may digle dama koy teg ci xam-xam. Sarax bu may digle duma billaahi wallaahi tallaahi.
Ndeysaan.
Sarax bu ma digal nit, bis boo ko defee, incha Allahu rabbi yaa rabbi dina la defal tawféex.
Da ngay faral di wax ne nit ki tolof tolof bu mu mënti dund ak lu mu mënti toll, nu tolof tolof bi toll, boo ko xoolee di nga gis sarax boo xamante ne moom mooy doon bunt bi, moom nga koy ubbee.
Waa macha Allah, ndax damaa mën li may def.
La ilaha.
Nee naa soxna Abibatu mënul ñaan. Ku taxaw direct, taxaw ci écran nu mu mel. Mu taxaw am honnête, am fullaam, am faydaam, taxaw ne soxna Abibatu mënul ñaan. Kon yaakaar naa bu ma leen waxee leneen, nit ñi war nañ ko mën a gëm, te àdduna bi yëpp gëm nañ ne li may def dama ko mën.
Waaw.
Soxna Abibatu sarax la mën. Toujours damay sant Yàlla. Dama ne Yàlla du tëj buntu, tëj palanteer, wàccu ay rideau. Peut-être bu la xañeelee rek, macha Allah, dina la may lee. Soxna Abibatu sarax daf cee teg tànk.
Waaw waaw.
Ndax soxla bu nit am ak jafe-jafe boo am, bu ma la seetalee, wax la nga jox ma sa tur ak sa turu yaay, ma xool yow ban rawxaan, sa rawxaan lu mu bëgg. Xoolal la sarax boo xam ne bis boo ko defee, macha Allah, dafay régler say problème. Bu soobee Yàlla, bu ma la digalee sarax rek defal.
La ilaha illa.
Te Yàlla daf ma boole public boo xam ne macha Allah, est-ce que xam nga ne Lamine, man sama public du ñu fowee samay sarax. Du ñu kafee samay sarax, ndax xam nañ sama capacité ci sarax.
Sénégalais yi ngay wax ñoo ko dul fowee.
Ñëpp ak monde entier. Toujours dama naan leen moytu leen sarax. Ndax lu muy defaree noonu lay yàqee. Da ngay gis koo xam ne macha Allah dafa nekkoon si chemin bu baax. Gis koo xam ne macha Allah dafa nekkoon si yoon bu baax, ñu digal ko sarax boo xam ne léppam day fay.
Maar day taali.
Maara day taali, loolu du benn du ñaar, am nañ fi. Da ngay gis koo xam ne macha Allah dafa ñëwoon pour ut saafara, nga gis ko am problème. Il est ko ñu fayal ko problème bi, déedéet, dañuy gën a taal problème bi. Moytu leen sarax yi. Sarax dafa am na sarax yoo xam ne dafa am jour. Am sarax yoo xam ne dafa war a am koo koy jox. Am sarax boo xam ne dafa war a am lim bi. Toujours dama naan laa nañ moytu sarax yi, ndax nu muy defaree noonu lay yàqee.
Kon ku xamul sarax dëgg, waroo digle sarax.
Déedéet, ñu bëri dañuy lor nit ñi. Ñu bëri dañuy indil nit ñi musiba, ndax dañuy foog ne dañ leen di defaral, déedéet, alors dañ leen di yàqal. Nañ dem xooli sarax yi, ndax sarax dafa nekk loo xam ne dafa dangereux. Lu muy defaree àdduna nit noonu lay yàqee àdduna nit. Kon li ñuy man daal, maa ngi ñaan ku ñu digalati sarax, bul jékki-jékki def, na nga xool, na nga laajtewaat ba xam ne sarax bi jar na def wala jarut a def. Sarax dafa yéeme.
Illallah.
Dafa yéeme. Dafa yéeme, dafa doy waar. Ni muy defaree noonu lay yàqee.
Waaye am na ñoo xamante ni da nga leen di digal sarax, maanaam nga digal leen saraxu ginaar wala saraxu bëy, ñu toog ba mu yàgg, ba gën a tëju, ba gën a dem, ba affaire yi gën a lëndëm, ñu ñëwaat. Ñooñu bu ñu dikkee, sarax bi dafay gën a yokk wala sarax bi nu muy demee?
Man nag alhamdulilah, soxna Abibatu, Yàlla boolewu ma ak public boobu. Nee naa la man soxna Abibatu, samay nit, samay public dañ ma xam-xam boo xam ne dañu xam man li ma mënee sarax. Dañu xam macha Allah aajo yi may faj ci sarax. Man ku ma digal sarax nga daw dem defi ji ko. Man moom macha Allah, képp ku ma digal sarax doo ko tere na, alhamdulilah. Moo tax it mënumaa wax ci loolu parce que daluma.
Ah, gars yi dañoo xam say sarax nag, soxna Abibatu.
Macha Allah, sant Yàlla.
Mës nga wax ne sarax du heure bu ne lañ koy joxe. Du ku nekk la ñuy jox sarax. Du nu nekk nañuy joxee sarax. Kon dafa mel ni sarax am na sarax yoo xam ne da nga koy génne rek xëcc problème ci sa kaw.
Déggoo li ma la wax? Nee naa la di nga gis nit koo xam ne macha Allah dafay waaj am jafe-jafe, nga digal ko sarax boo xam ne jafe-jafeem day gën a xëccu.
Au lieu nga koy digal sarax bu dàq jafe-jafe bi.
Au contraire, jafe-jafe bi dafay gën a xëccu. Lépp rek nit ki da nga war a xam lan lay saraxe. Dafa am ñoo xam ne dañoo am rawxaan, kenn du leen digal n'importe quel sarax. Am na ñoo xam ne duñu rey, waruñu rey. Boo leen rayalee rek ma day taal seen problème gën a yëkkati ko.
Da leen di um.
Da leen di um, gën a yëkkati ko, indil leen ay jafe-jafe maara day taale. Ku mën sarax nag, bis bu la defaree sarax, macha Allah, lépp li nga bëgg di nga ko am bu neexee Yàlla, ci kàttanu Yàlla.
Nañ moytu sarax yi. Sarax dafa am jour boo ko war a def. Dafa war a am heure boo ko war a def. Dafa war a am koy jox sarax yi, dafa war a am sa rawxaan ban sarax la am la bëgg ak lu ma bëggul.
Waaye am na ñoo xamante ni, soxna Abibatou, dañ leen a liggéey wala dañ leen a njabar wala tamit dañoo diis, dañoo yëg seen yaram ak diis. Ba diis nañu diis goo xamante ne ñoom jàpp nañ ni instant bi foog ñu dem àllu Casamance ba wala fu ne ñu dem fa pour sangatu te alors que nee nga ay sarax mën na dindi loolu lépp.
Man moom, wax dëgg neex Yàlla, soxna Abibatou, lépp lu nekk si yaram ak lépp loo xam ne yow da nga koy dund, bis boo ñëwee seet si ma, bu ma la joxe, bu ma la seetalee, bu ma la waxee sarax, jarul ngay def dara sa yaram, macha Allah. Man samay sarax, bis boo ko defee, jarul ngay def dara si yaram, ndax bu fekkee liggéey la, bu ma la génnelee sarax, liggéey bi, sarax yi day toj liggéey bi.
Laa illa, ndax loolu moo ëpp solo. Nit ki nee nga balaa nga ko ubbeeg balaa yooyu yëpp, defal loo xamante ni day toj liggéey bi ba yaramam set.
Déggoo li ma la wax? Nee naa la képp ku soxla soxna Abibatou ak képp ku ma soxla, xam nga man, macha Allah, li may wax dafay am ay seede. Man nekkuma di wax rek pour bëri wax. Ku seet sama émission, man nekkuma nit ku bëri wax, macha Allah. Nit ku dal laa, nit ku xam lu may wax laa. Nit ku xam lu may wax, bu dugguma ci daray détail. Soxna Abibatou, macha Allah, soxla bu nit mënti am, macha Allah, bu fekkee suñuy rawxaan juboo nañu. Ndax lépp loo gis juboo la ak Yàlla ànd si. Macha Allah, bis bu ma la génnalee sa sarax, problème boo mënti am, ku bëgg am doom, ku bëgg am këyit, macha Allah, ku néew kàttan, macha Allah, problème bu nit mënti am, bu ma la génnalee say sarax, macha Allah, affaire yi say aajo faju.
Laa ilaha illallah, lii moo tax ñu tuddee ko la plus grande voyante. Du samay wax nag, sénégalais yi ñoo dàkkarloo, ñoo jàkkoor tuddee ko ko, ndax nekkatul kuy seet jamono ji. Mën naa ne fi mu toll tollatul foo xamante sax day seet wala mu lay wala muy tâtonner. Soxna Abibatou dafay gis lu mu la wax, takkal téere. Bëri na ñoo xamante ni soxna Abibatou bu nee leen suba ngay faatu, dañuy dem tëdd almeere xaar. Am na ñoo xamante ne bu leen nee da ngeen di saraxe nag, lu balaa ñoo tëdd tey dinañ ko génne, ndax xam dooley saraxu soxna Abibatou. Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, dañuy waxtaan ak moom, waaye nag dinañ tëjee actualité. Fi may njëkkee mooy procès bi, le président Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang. Dem nañ ba président Ousmane Sonko tey tëdd ci lalu hôpital. Ndax lan? Liquide boo xam nañ ko sotti, moom Guy Marius Sagna ak kii di maître Clédor. Maître Clédor nag mag la, moo tax kaawam gën a critique. Xam naa ñu yóbbu ko fële ca France ngir mu faju. Lan ngay wax ci loolu?
Waa, tout d'abord, jullit bu nekk jullit nga. Ousmane Sonko suñu doomu réew la.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla may tan te bañ a tëral kenn. Ñu ko topp tamit, muy avocat am ñëpp, maa ngi leen di ñaanal, yàlla na leen Yàlla may tan. Macha Allah, ndax wéradi yaakaar naa kenn yéenew ko kenn. Kenn yéenew ko sa noon. Sàkkamtuma koo xam ne jote woo leen dara.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di ñaanal, macha Allah. Diggante mag Mame Mbaye Niang, man toujours li may wax laay waxaat. Dama ne soxna Abibatou, man je suis apolitique. Man duma politique. Mais maa ngi ñaan yàlla na si Yàlla wis ndox bu set.
Ndeysaan, puso la yor di ñaw rek.
Man puso laa yor rek di ñaw. Man bugguma gis lu ñaaw.
Ndeysaan.
Bugguma gis lu yàqu. Bugguma gis loo xam ne day frustré nit. Lu leen jotale xaw ma ko. Ndax soxna Abibatou, macha Allah, yaakaar naa man sama liggéey daf ma ëpp doole ba yenn détails yu bëri man duma ko yëg. Mais lu ma leen di ñaanal ak lu mënti am, yàlla na si Yàlla wis ndox bu sedd.
Amiin waay.
Te manifestation yi, ñi si génn àdduna, yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana.
Amiin waay.
Suñu doom yi tamit, ñi si gaañu, yàlla na leen Yàlla am gaañu gaañu, yàlla na leen Yàlla may wér.
Amiin waay.
Macha Allah, muy côté camp yëpp maa ngi siy ñaan jàmm, macha Allah. Ousmane Sonko doomu réew mi la, Mame Mbaye Niang tamit doomu réew mi la. Man dama naan seytaane rek la, fu mu xajul rek lay dugg. Seytaane la, mbiru seytaane la. Fu mu xajul lay dugg, mais maa ngi ñaan seytaane bi nekk seen biir di fëlaxoog réeroo, yàlla na ci génn.
Ndax ñoom ñaar ñëpp, ndeysaan, ay doomi réew mi lañ. Ëllëg kenn xamul lu leen politique di may.
Déggoo li ma wax? Nee naa la Ousmane Sonko sénégalais la. Mame Mbaye Niang sénégalais la.
Te defaral leen tax a jóg ñoom ñaar pour Sénégal.
Kon defar rek moo leen tax a jóg, du dëgg? Ñoom ñaar ñëpp defar moo leen tax a jóg, macha Allah. Erreur la rek, yëfi politique la rek, yëfi politique, yëfi politique la. Yàlla na si Yàlla def wis ndox bu sedd.
Waaye lan nga gis ci avenir politique bu Ousmane Sonko? Ndax président Ousmane Sonko jamono ji nekk na ci guddi gu bët setagul. Est-ce que naruñ ko faat ci politique nii nii nii, maanaam ñu pas ñu rey ba kanam, mais ñu faat ko politiquement?
Wax dëgg neex Yàlla, lu ma la si wax fen, lu ma la si wax wax ay kàcc yu tooy, te man soxna Abibatou bugguma wax lu ma wóor.
La ilaha.
Nee naa la man duma politique. Man yëfu politique duma ci yëngu, xaw ma ko. Bugguma di aborder sujet yoo xam ne xamuma ko. Mais lu ma koy ñaanal jàmm, lu ma koy ñaanal salaam. Nee naa la man faraluma état, faraluma opposition, faraluma ñëpp. Mais macha Allah, ñoom ñëpp ay Sénégalais lañ. Ñoom ñëpp ay Sénégalais lañ. Président Macky Sall tamit nit ko yaru la.
Nit ku baax la, macha Allah, dégguñu ko ci dara. Ma nga Ousmane Sonko tamit, macha Allah, pare kenn déggu ci dara. Lépp lu nit ci war a am, ala kulli aal da nga koy am.
Allahu akbar.
Ala kulli aal, lu Yàlla tudd sa jëb yi da nga koy am. Mu lay neex da nga koy am, mu lay naqari da nga koy am. Man affaire politique daal, bu doon sama sago la, bu ma ci kenn laaj. Lu may ñaan daal jàmm, ñaan ko salaam, te ñaanal sama jeunesse bi, Yàlla leen Yàlla def jàmm, defal leen salaam.
Ndey, lan ngay wax ci jeunesse bi? Ndax gis nañ ni boobu ba léegi ñi ngi génn fu nekk ñu jàmmaarloo fa. Am na ñoo xam ne ba léegi buntu suma bi la ñuy fanaan di xaar président Ousmane Sonko yeewu.
Ndeysaan, yëg-yëg rek la ak mbëggeel rek la. Mbëggeel dafa foor, nit boo ko bëggee doo am si moom sago. Waaye man daal, bu doon sama sago la daal, ñu dal te def nànk. Ñu dal te def nànk, ndax jeunesse mooy espoiru dëkk. Jeunesse moom la dëkk bi yaakaar, te jeunesse yi, macha Allah, seen yaay ak seen papa daf leen yaakaar, te macha Allah seen président Ousmane Sonko daf leen a bëgg. Jàmm rek la leen di digal, ñoom ñoo xër rek, macha Allah. Mais Yàlla na si Yàlla def jàmm. Ñoom tamit jeunesse bi, lépp lu leen naqari Yàlla na wëlbati ko doon bànneex. Nee naa man soxna Batu, lu ma wóor rek laay wax.
Ndeysaan, waaye gis nañ ni tey ci bëccëg gi auto gendarmerie dafa def accident, ba am na ñoo xamante ni jot nañ cee am ay gaañu gaañu. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, mu doon lu ma metti lool sax.
Ndeysaan.
Mu doon lu ma tiis lool, macha Allah, ndax gendarmerie nationale, macha Allah, ay jàmbaar lañu. Ay jàmbaar lañ te nekkuñu noonu sénégalais, macha Allah, dañuy sauver, ndeysaan, di ñu jàppale. Macha Allah, ñun tamit maa ngi leen di ñaanal Yàlla nañu weer ci jàmm ak salaam, te dara bañ leen a jot ci barke Seydina Mohamed. Jàmm rek laay ñaanal ñëpp.
Ndeysaan, ndeysaan. Soxna Batu, lan ngay tàggatoowee?
Waa émission bi dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ciy génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi ñaanal Sénégal, Yàlla na fi jàmm sax. Parce que Sénégal réewu jàmm la, Sénégal dëkk jàmm la. Lu mu metti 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 metti, jàmm mooy njëkk, jàmm mooy mujj. Suñu kilifa yu baax yi fii la ñu dëkk. Fii la ñu tëdd. Kon jàmm rek moo mën a am Sénégal. Maa ngi ñaanal tamit si ñaari camp yi, muy Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Yàlla na leen Yàlla suturaal. Seen li ñuy lijjanti Yàlla na sotti ci ndox bu sedd guuy ci barke yonent bi. Di ñaanal kilifa diine, di ñaanal kilifa aada, macha Allah, ca koor gii ñu jëm si, Yàlla na ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin.
Procès bi koor la de.
Waaye dara, jàmm rek lay am. Ñii nit ñu baax lañ. Ousmane Sonko nit ku baax la, Mame Mbaye Niang nit ku baax la. Yàlla da siy def ndox bu sedd, te Yàlla na si Yàlla def ndox bu sedd. Képp koo mën a saraxe juróom-ñaari mbuusu ndox bu sedd, na ko def. Ku ko mënul tamit, bu fekkee da nga mënuloo ko, nga génne glace nga saraxe ko. Ku mën a def juróom-ñaari mbuusu ndox bu sedd mu def ko. Képp ku ko mënul, mu génne ñetti mbuusu glace nga saraxe ko. Di nga ne waxoon naa la ko, jàmm rek incha Allah lay mujj.
La ilaha illallah.
Jàmm rek incha Allah.
Ay saraxam de man duma ko fooyee. Su ma génnee léegi, Moussa nga jox ma weccit ma jënd mbuusu ndox saraxe ko.
Yàlla baax na.
Soxna Aïbatou du waxantu, sénégalais ñoo ko moom, xam nañ ko ci loolu. Moo tax bu dara xewee rek dañ naan dem leen ngeen seeti soxna Aïbatou, ndax am na ci solution. Ay saraxam ñun moom rek la ñuy xaar, xaaruñ leneen. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.